Am na solo quand yaa ngi wax économie ak le secteur informel, mais yaakaar naa ni bi ñu dalee def émission ba léegi, yaakaar naa ni bii émission bi bokk na ci gën a intéressant, parce que ay politiciens ñoo fi daan toog de 1960 ak ba léegi, chaque législatif yi jox leen ñu majorité mécanique, majorité écrasante. Bu subaa ñii ne woon majorité pour l'opposition moo baax, génnaat ci wax waxet di laajaat majorité écrasante. Ñii ñëw aussi, contrat de législature yi mu ngi fës partout. Mais pour ñan la? Pour ñi nga xam ne ni mooy ñi toog fii. Donc économie boo xam ne 90 % xawma la ñu wax ni secteur informel bi moo koy générer, te secteur boobu li muy def ci emploi, benn secteur defu ko ci emploi, parce que fonction publique, boo dajalee nombre d'emplois yi ñu am, matul sax ceeru loolu. Te ñii ñoom ñooy jënd, ñooy consommateurs yu mag yi. Ci ñoom la ñuy jëlee taxes yi, TVA yi, lépp. Ñoom ñooy fay fonctionnaires yi, ñoom ñooy feesal fonds politique yi, ñoom ñoo tax ñoom ñu am ay PCA yi nga xam ne ni amuñu benn njëriñ, ñu jël ko léegi def ko mode. Ñoom ñoo tax ñii jël ay chargé de mission di leen fay yoo xam da ngay toog sa kër. Ci taxes yi ci ñii lañ koy jëlee, te ci ñàkk la nekk ba ci bon yi nekk ci biir kër yi. Amuñu benn yar, amuñu benn pensant ci ñoom. Jànk yi liggéeyee doole ci seen kër, vigile yi, gardien yi, kenn faalewu leen. Contrat bu baax sax kenn du leen ko jox. Mais nag li ma si jaaxal, ñoom dañoo naqaree xeexal ful la nag ak boroom. Ñoom ñooy topp caravane yi. Soo demee ci marché yi, bu fa politiciens yi ñëwee, ñoom ñooy yëkkati loxo yi, yuuxu leen.
Mais je tenais à te rappeler qu'on est en 2024. La woon woon ni na.
Mais Maa ngi si, xam nga ñu ngi ci terrain bi.
La woon woon ni na de.
Dégg nga, mais xam nga ñun ay dañuy sonde. Boo duggee ci taximaan yi, moo lay waxal Ousmane Sonko bay yuuxu. Suba keneen ki waxal la keneen ka bay yuuxu. C'est-à-dire côté boobu ngeen war a njëkk, parce que kenn ku ne benn oto boo dugg wala benn bis boo dugg wala benn tata boo dugg, échantillon la. Te bu ngeen demee seen kër yi, fi ngeen nekk seen garage yi, man damay dox, doxkat laa, ci mbedd bi laa dëkk. Mais ñoom ñoo leen di porter sax, ñooy sol t-shirt yi, ñoo taf ci seen oto yi photo leader yi. Xeex nag boo koy jiitu nag, da nga ciy jiitu. Man depuis mois de mars 2021 ba léegi, du ma xeexal ku xeexul, du ma waxal ku jógul waxal boppam, parce que wax nañu ba mu dox. Ñi fi toog dañuy wax ba mu dox, toog muy dox la ñu def ba yéeg nekk ci wax mu wax muy dox nag, wax mu institutionnalisé, wax continuer nag, jël wax mujj koo def ba mujj koo def léegi moyen de campagne ak fonds de campagne. Te yéen a ngi jëf. C'est-à-dire foofu la ñu nekk. Lu tax secteur bi taxaw mooy ñoom politiciens ñooy paralyser secteur économique bi. Depuis 2000 li xew 2021, ñan ñoo ci gën a perte?
Notre secteur.
Mortal combat bi, ñan ñoo ci gën a perte?
Notre secteur.
Seen secteur moo ci gën a perte. Bu ñuy xeex, fu ñuy dem du Colobane ci marché bi. Lan moo tax politiciens yi di choisir Colobane? Lan moo tax ñuy choisir yeneen zones yi? Mais léegi nag loolu, comme dem ngeen ba am conscience ci biir ren, ah.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Mais ci biir campagne bi, li ma gis ba le 17 lay dal sama xel. Mais ci biir mbedd bi ma gis nii, man di dox, di wax, li ma gisagum mooy bii ma gis nii ba léegi camp politiciens yi ba léegi jàpp naa ne ni ñoom ñoo tegaat foofu seen suprématie. Ma leen di féliciter nag, di leen remercier ci courage bi ngeen jël, surtout les transporteurs, parce que transporteurs yi, seen ministre daf leen yab.
Billaay wallaay.
El Malick da leen yab, faalewu leen.
Dinaa ci ñëw.
Waaw, depuis l'histoire musuñu am, parce que ministre des transports.
Yaa ngi yee daam de.
Non, mais imaginez.
Wax na dëgg de.
Depuis, mais ministre transport boo xam ne ni yow yaay dem di layal 1 milliard, yow yaay dem di seet ñi ñu war a jàpp, yaay organiser campagne bi, yow secteur bi ni mu demee ak ni rañam ni mu baree accident, yow yaay dem nekk tête de liste sa département. Respect sax moo doon mu démissionner sax, daal di ne comme man damaa yor communication, damaa yor département bi am doole. Mais moom moo porté communication bi, mooy toog mel ni comme si dara xewul. Te secteur transport, ku ko xam, xam ne ni secteur transport bi moo yore Sénégal. Xam ni chauffeur au Sénégal, chauffeur yi ñoo yoroon, ñoo yor kër gi, ñoo yor réew mi.
Kenn mënu leen fay.
Kenn mënu leen fay. Man nekk naa kéewe kanji ci restaurant Sicap Liberté, yàlla na Yàlla yërëm ko. Mais foofu laa xamee ni le secteur transport ñoo téye réew mi.
Très bien.
Waaw, léegi nag loolu ñoon téye di Alioune Ndoye, Alassane Ndoye, ñu ngi koy félicité. Waaye Alassane moom day wax transport ba dugg assemblée, delluwaat ci politique bi.
Dootu ko dalati.
Loolu ngeen di njëkk a corriger ak moom.
Dootu ko dalati, incha.
Waaw, c'est-à-dire loolu ngeen di njëkk a régler ak moom. Parce que li tax gars yi dañuy ragal yóbbu leen, dañuy ragal bu ñu demee ba yóbbu leen. Après nag ci saa si ngi ñu dem di xool ban groupe parlementaire lañ jëm ak ban président commission lañ jëm ak après état bi bu soxlaa voix fii nga dew fer kii ko, bu ñu soxlaa yow jaare fa. Su fekkente ne ni li ngeen di woote dëgg la ci yéen, ngeen concentré wu ci yéen, parce que yéen bu leen neexee réew mi dox, bu leen neexee réew mi taxaw.
Très bien.
Man conscientisation bi ma am ci yéen, conscientisation bi ma leen di mën a wax mooy li état bi di doxee ba li mu def ci ay campagne nii di ko foowee di ko campagne yi. Bu ñuy def transport mobilisation di dem arena ak di dem feneen, seen oto yi la ñuy utiliser, seen chauffeur yi la ñuy utiliser. Mais chauffeur boo ci gis, apprenti boo ci gis, ñu ngi ko takkal brassard esclave bi ñu bi xew léegi. Ba pare ngeen ne da ngeen di ñoom joxe nañ seen bopp. Takk nañ brassard.
Merci beaucoup Abou, am na solo.